أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين وعلى من اختفى آثاره واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi yëkkate kàddu nuyoo yu ànd ak ziyaare te di ci jiital a Cheikh Mouhamed Mountakha mi nga xam ne moom la sunu borom tabaraka wa taala teg ci bopp njabootu Cheikhuna Ahmadul Xadim. Tey ñaan sunu borom tabaraka wa taala moom yi ci kàttanam, ci ak mbaaxam, mu dëgëral ko, yàggal ko fi lool te yàgg gi ànd ku wér, ba yéene yi mu am ci liggéeyal ko maamam ju baax ja Cheikhuna Ahmadul Xadim mu am ci lu kawe njortam. Noonu lan koy ñaanale bépp kilifa diine bu nekk ci benn ci barabi suuf yi te lenn taxu ko faa toog lu dul yëkkate kàddu sunu borom tabaaraka wa taala gi. Yal na leen ko Yàlla defal ñoom ñépp. Waaye di ko jaare ci Sëriñ Malick mi nga xam ne mooy jëmmi Sëriñ Omar te tooge ab jataayam, di ko jaar ci ay jëwrinam Sëriñ Cheikh Maguette miy jëwrini kër gi, mu agsi ci ab loxoom, ay tànkam, ay kàddoom, ay noppam, Sëriñ Xalifa mu Sëriñ Xasan mi nga xam ne jataay bii tey moo ko woote ci turu kilifaam yooyu muy Sëriñ Malick ak sëriñam Cheikh Mouhamadou Mountakha, ngir fàttaliku bis bu rëy ci moom, bis bu màgg, bisub ñaan, bisub delloo nit ñi ci seen boroom, bisub jàmbaari lislaam ja Sëriñ Xasan moom Sëriñ Omar, boroom dundu gu barkeel ga nga xam ne doy na ci barkeel ga wala bokk na ci yarub Sëriñ Tuubaa bi nekkoon ci moom, tarbiya ak Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne moom la ko sëriñ bi def ba noppi ci moom, mu bindal ko 39 kaamil, ñenn ñi ne 40. Ñu koy fàttaliku ci bis bii, njaboot gi yendu ci xëy suba ba ci waxtu wi sëriñ bi bëgg a dajeek njaboot gi, sant leen, gërëm leen, ñaanal leen. Moo tax daayira Matlaboul Chifaay yi bi lëkkale njaboot sëriñ Xasan gi am yéene ci jataay bii ñu laytaay ci seeni kàddu njëkk kàddu sëriñ Xalifa gi. Sëriñ bi daayira bi nee nan danoo bëggoon a jox sëriñ Cheikh Diop mu def benn discours bu jëm ci njaboot gi, góor ñi ak jigéen ñi, taalibe yi ak donga yi. Waaye lu jiitu kàddu sëriñ Cheikh Diop googi dafa am jëwriñ duñ leen booleeloon muy sëriñ Moustapha Kend, nga xam ne mooy jëwriñu fédération bi lëkkale njabootu sëriñ Assane gi muy daayira Matlaboul Chifaay yi. Moom moo war a yëkkati kàddoom ginnaaw bi mu ñu waxee ne nan ko dalalal mbooloo mi, santal leen ko, waaye ndokkeel leen ci bis bii nga xam ne ñoom ak moom ñoo ko bokk. Su sëñ Moustapha noppee, sëñ Cheikh Diop moo ci topp. Bu sëñ Cheikh Diop noppee, ñoom waa daayira Matlaboul Chifaay yi wax nan ne sëriñ bi danoo am ay kàdduy ndokkeel ak i kadoy ndokkeel yu jëm ci jëmmi sëriñ Hassan gi, te mooy yow sëriñ Xalifa. Soo leen mayee ndigal danañ yëkkati kàddu yooyu jox la kado boobu, sàkku ci yow nga nangul leen ko ngir jëmi sëriñ Hassan, nga xam ne mate nga ko sëkk te yow yaay sëriñ Hassan ci ñoom. Moo tax ñu bëgg laa ndokkeel Te ndokkeel gi muy lu war, lu yay, lu jot. Kon bu ko defee dañuy tàmbali kàddu gi jox Serigne Moustapha mi nga xam ne mooy jëwriñu Matlaboul Chifaay yi bi lëkkale njaboot Serigne Assane gi, mu yëkkati kàddoom. Su noppee Serigne Cheikh Diop moo ci topp. Serigne Moustapha, bismillah.
أعوذ بالله من السميع العليم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا رسول الله. أقصني سيران بعزة الله ببركة الشيخ عمر. الحمد لله الذي وحده على من لا نبي بعد. الصلاة والسلام على أشرف المؤمنين سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi fi dajee, mbokki taalibe yi, ñu may ñu ak dégloo tuuti rek, ñu jeex jooxal ay kaddu yoo xamante bi ne kaddu yi ndigal la lu jóge ci sëriñ bi. Mbooloo mi, sëriñ bi mi ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku ne ci sa tur ak sa sant. Waaye nuyoo bi mi ngi ci jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalifa général de Mouride, di ko ñaanal suñu borom Yàlla yàggal ko fi lool te ànd ko wér. Naka noone la koy ñaanal magam ju tedd ji muy xalifa sëriñ Omar Diop, sëriñ Malick Diop. Sëriñ bi nee na mi ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom mu yokk aw fanam, wéral ay cëram ci barkeb sëriñ Tuubaa. Waaye noonee la ci teg mbooleem njabootu sëriñ Omar Diop gi, teg ci mbooleem jullit yëpp, teg ci mbooleem umma islamique bi yëpp. Képp koo xamante bi ne yaa ngi wuy asadu an laa ilaaha illallaah, sëriñ bi nee na mi ngi lay ñaanal fan gudd ak wér. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, indi woon na ab nuyoo bu jógee ci sëriñ Xalifa mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Assane. Wax ne tey jii mi nga am mbégte mu yaatu lool, ndax bis bi nga xamante bi ne mooy bisu sëriñ Assane, ginnaaw bi mu amee ndigal ci kilifaam Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides. Waaye naka noonee magam ju tedd ji mu fekkool muy sëriñ Malick Diop di xalifa sëriñ Omar Diop, di xalifa sëriñ Omar Diop. Sëriñ bi nee na jëlee ci moom ndigal muy bis bi nga xam mooy bisu sëriñ Assane. Nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di indi feeñal mbégteem ci bis bi. Li ca jiitu nag mooy ki nga xamante bi ne moo fi nekkal sëriñ Tuubaa di Cheikh Mouhamadul Mountakha. Bi ñu xëyee ndawam ñëw na, ndaw li ñëw mooy sëriñ Cheikh Abdou Latif mi nga xamante bi ne mooy ay tànkam di ay loxoom, te fépp fu yoonu murid dajee ak fépp fu umma islamique dajee, suñu geesoo gis Cheikh Abdou Latif. Waaye naka noonu c'est sëriñ Thierno mi nga xamante bi ne mooy ab taawam, naka sëriñ Cheikh Abdou Latif def dem, sëriñ Cheikh daal di ñëw. Ba mu ñëwee ci ndigal la ñëwee mooy ndigalu sëriñ Mountakha Mbacké. Sëriñ Cheikh, sëriñ Thierno Mbacké ibnu sëriñ Mountakha Mbacké ñëw teew na fi. Cheikh Mouhamadou Moustapha, sëriñ Moustapha moom sëriñ Abdou Lahad Mbacké ibnu Khadim Rasoul teew na fi. Sëriñ Modou Mamoun moom sëriñ Abdou Lahad teew na fi. Sëriñ Abo Mbacké moom sëriñ Abdou Lahad Mbacké teew na fi. Sëriñ Mamoun Sarr teew na fi. Sëriñ Abdou Lahad, sëriñ Murtada Mbacké moom kenn ku ne xam na ne fi la yendu ci ndigalu sëriñ Mamour Mbacké moom sëriñ Murtada. Bi ñu julee tàkkusaan ba noppi la doo ko dem. Waa Sam Thialé, mu déglu ma rek xam waa Sam Thialé, sëriñ Modou Sall teew na fi. Sëriñ Alpha Ndiaye Dabaye teew na fi. Sëriñ Moustapha Mbacké moom sëriñ Abdou Latif teew na fi. Sëriñ Cheikh Diop moom sëriñ Makhtar Diop Cumb teew na fi ak njabootu sëriñ Makhtar Diop gépp. Sëriñ Ibrahima Mbacké moom sëriñ Fallou Mbacké teew na fi. Waa Muxaddamatul Xidma teew nañ fi. Naka nooneet suñu bokk dëkkandoo yi nga xamante bi ne moom lañ bokk dëkkal Mbacké, ñëpp gis nañ leen fi. Waa kër Thierno Abdoulaye Bousso mi ngi nii toog, ñu ngi nii toog. Commissaire Mbacké, commissaire Fall mi nga xamante bi ne moo yilif tey jii département Mbacké bi, mi ngi nii toog. Naka noonu sëriñ bi, sa bokki bopp yi, bis bii nga xamante ne mooy bisu sëñ Omar bi, sa bokki bopp yi kenn jiitu leen ci.
Bu ne sa bokki bopp yi nag mooy njaboot sëñ Omar Diop gii. Bi ñu xëyee la sëriñ Malick moom nga feggool yabal waa këram yépp ci njiital sëriñ Cheikh Mbaye, mu ànd ak délégation mag ñëw ànd ak yow bés bi. Kenn jiitu su leen. Naka noonu sëriñ Cheikh Abdou Fall Ibnu Cheikh Mamadou Basir ak njabootu sëriñ Bassirou Diop gépp kenn desul. Njabootu sëriñ Saliou Diop ñi ngi ci biir, njabootu sëriñ Makhtar Diop ñi ngi ci biir, njabootu sëriñ Mouhamadou Habib ñi ngi ci biir. Naka noonu njabootu sëriñ Cheikh Mbacke Diop kenn desul, ñëpp ñëw nañ siyaare si la. Sëriñ Cheikh Assane Nogay ibnu sëriñ Naar Omar ànd naag njabootu sëriñ Naar gépp ñëw teew. Sëriñ Cheikh Magat mi nga xamante bi ne mooy topp ci xalifa sëriñ Omar, si suba bu mu xëyee lañ ñëw ànd ak yow bés bi. Sëriñ Aliou Diop mi nga xamante bi ne moo jiite njabootu sëriñ Cheikh Ngabou Diop teew na fi. Te noonu lañ ko waxe woon ci discours ba muy wootee, yéen ñi nga xamante bi ne yéen la bokkal sëriñ Omar, yéen la njëkk a woo. Waaye waa Daaru Salaam teew nañ fi, waa kër maam Cheikh Anta Mbacké teew nañ fi, waa kër Mamor Diarra léegi lañ fi jugee. Kon sëñ bi bokki Mbàkke yi kenn desul, waa Cuuneen léegi lañ fi jógee, mbokki Mbengeen yi suba ba léegi ñi ngi fi, mbokki Sancaan yi te suba ba léegi ñi ngi fi, mbokki ñaari waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñoom ñëpp teew nañ. Kon nga xam ne bés bi bi nga ko wootee ñoom ñëpp wuy si nañ la, wootee nga waaye say bokk wuy si nañ la. Kon ñi ngi ñaan Yàlla ci barkeb Sëriñ Tuubaa, barkeb Sëriñ Omar, nga yàgg koo woote, ñu yàgg fee ñëw, yàgg ànd ak yow. Cheikh Ibrahima moom Sëriñ Fallou Mbacké ñoo na fi teew fi, teewal fi njabootu Sëriñ am, teewal fi njabootu Sëriñ Fallou gépp. Naka noonu délégation bi nga xamante bi ne mooy délégation maire, monsieur le maire premier adjoint mi ngi nii toog, Morane Gueye, ànd ak forte délégation bu ñu tuddee Mor Mbacké rek, tudd Ngëneel, tudd Abdoulaye Diop. Jàpp naa ne kon délégation bi ak suñu grand frère Afa Dia mi ngi foofu, mi ngi nii jàkkaarloo ñun, ñoom ñëpp teew nañ fi. Naka noonu di leen xamal ne sëriñ bi nee na sëriñ Cheikh Mbacké, sëriñ Saliou Mbacké yónnee na fi ay ndaw te indi na fi saraanga ju mag a mag yoo xamante bi ne mën naa defar bés bi. Sëriñ Mame Mor ibnu sëriñ Mourtada Mbacké moom it noonu la ko defee, indi na fi ay teraanga yu mag a mag yoo xamante ne mën naa defar bés bi. Yónnee na fi sëriñ Abdoulaye mu teewal ko. Kon sëriñ bi nee na ñooñee njabootu sëriñ Tuubaa bi, ginnaaw yéen njabootu sëriñ Omar bi bu leen ñaanalee, ñu ngi sàkk ci yéen ngeen ñaanalal ko su sëriñ Cheikh Saliou ak sëriñ Mame Mor moom, Yàlla suñu borom may leen fanu gudd ak wér. Di leen xamal ne bi nga xamante bi ne bis bi jub si na, ñun ñi nga xamante bi ne ñoo yor daayira bi ci ndigalu sëriñ Khalifa, jug nañ autorité yi nga xamante bi ne ñoo fi nekk, nekkal fi président de la République muy le préfet du département de Mbacké. Sant nañ ko, gërëm nañ ko, ndax bi ñu demee yaatal nañu, dalal nañu, te bëgg-bëgg yi nga xamante bi ne moom lañ ko jàmmatoon yépp defal nañ ko ni ñu ko waree. Fu mu toll mi ngi may woo di ma laaj naka gars yi agsi nañ. Gis ngeen waa police ñii, gis ngeen waa sapeur, waa hydraulique ñëw nañ. Naka noonu di sant commissaire bu baax a baax, ndax moom it ba ñu demee bureau, wax dëgg Yàlla dalal nañu te xam ne xëy na ndawi sëñ bi lañ, mu déglu nu, ñu ne ko màggal gi nii lañ ko daan doxale, mu ne ma na ma ko daan, nañ ko daan defee rek laa koy defee, te dinaa ko defee nu raw nañ ko daan defee, ndax moom mi jëmmam mi ngi nii teew. Waaye nag ñi ngi sant nag wax dëgg Yàlla monsieur le maire, le ministre Gallo Ba, ndax indi na fi ay teraanga yu yaatu, te itam ca liñ nga xamante bi ne bañ fa demee dalal nañu, sëñ bi yónni ñu li nga xamante bi ne moom lañ waxoon ci ñëw set setal dëkk bi, takk lamp yi, li nga xamante bi ne moom la man ci bis bi lépp def na. Kon yéen ñi mu yónni, bu ngeen demee ne monsieur le ministre, sëriñ Khalifa ak njaboot sëriñ Omar Diop gépp seen xol sedd na ci bis bi. Ñoo ngi ñaan Yàlla suñ boroom ñu yàgg a ànd ba li nga xamante moom la yéenee liggéey Mbàkke, Yàlla kàttanal ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Bu loolu jàllee, ginnaaw sant na ñëpp, mbokki Mbàkke yi, sëriñ bi sant na leen, mbokki dëkkandoo yi, sëriñ bi sant na leen, njabootu sëriñ Omar Diop bi, sëriñ bi sant na leen. Waaye nag dañuy may tuuti ñu dugg ci daayira bi, ndax daayira sëriñ Assane bi ñun ñii di wax ak yéen la Yàlla dogal ñu dénk ñu ko, ba tax na liggéey bi nga xamante bi ne moom la daayira bi doon liggéey, tey jii buñ toogee fii te ñun ñuy soldaari sëriñ bi, te ànd koog ay coordinateur, ànd koog ay trésorier, ànd koog ay secrétaire général, buñ toogee war na leen a sant, war na leen a gërëm ci kanamu sëriñ bi, ndax ab liggéey daayira dafa xaw a métti. Waaye nag ñu ngi sant bu baax sëriñ bi, ñun waa daayira Sëriñ Assane ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, Di la ñaanal Yàlla te xam ne daayira bi day sab soldat dong lañ mën a doon. Boo jógee jëm sëñ Touba, daayira bi sëñ Assane dana ànd ak yow. Soo jógee jëm sëñ Omar, daayira sëñ Assane bi dana ànd ak yow. Soo jógee di liggéey sëñ Assane, daayira sëñ Assane bi dana ànd ak yow. Ba ci noonee lépp noonu lañ ko defee. Keroog bi nga xamante bi ne woote nga fee ci kër gee, daayira bi kenn jiitu siwu leen. Boo demee sëñ Touba di yóbbu àddee, daayira bi kenn jiitu leen. Sëñ Malick mi nga dendal ne war sa diggante sëñ Omar, soo déggee daayira bi kenn du si jiitu. Kon nag yéen ñi nga xamante bi ne yéen ay ndawi daayira bi, man mii nga xamante bi ne maay seenub surga ci turu coordonnateur général Serigne Naar Gàdd mii nga xamante bi dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko fan bu ak wér. Ndax daayira bi lu man ginnaaw Yàlla jëmmam ji la, lu fi daayira bi mën a indi dëkk yëpp mooy soññee guddi ak bëccëg. Su ko defee Serigne Cheikh Diop mi nga xamante bi mooy trésorier bi, moom it ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Mourtala mi nga xamante bi mooy secrétaire général bi, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ndax saa su ne mi ngi soññee guddi di soññee bëccëg, lu ñëw mu jaar sëñ Cheikh Diop. Sëñ Naar Gàdd nag waxaale wu ma ko. Kon yéen waa daayira bi, ndaw yi ñu yónni woon ñu doon liggéey ni sëñ Naar Gàdd nee na sant na leen, gërëm na leen. Njaga moo nekk ca Espagne Arena, sëriñ Naar Gàdd nee na sant na ko, gërëm na ko. Ibrahima Diop moom Baye Mbacke Diop moo nekk Italie coordonnateur, sëriñ Naar Gàdd nee na sant na la, gërëm na la. Sëriñ Cheikh Jekki moom sëriñ Khalifa Diop moo nekk Palma Mayor, sëriñ bi nee na sant na ko, gërëm na ko. Mbacke Diop moom sëriñ Naar Assane moo nekk Ibiza, sëriñ bi nee na sant na ko, gërëm na ko. Xaali moom sëriñ Abdou Khoudoss moo nekk Las Palmas, sëriñ bi nee na sant na ko, gërëm na ko. Boo demee France, xalifa sëriñ Cheikh Ibrahima mi ngi nii, sëriñ Khalifa Diop moom sëriñ Ibra Diop mi ngi nii toog moo fa nekk. Soo demee Turquie, Mbacke Samb moo fa nekk. Ngeen xam ne fédération bi réew yi fenn fu ne am na fa bànqaas. Waaye nag ñu ngi leen soññ bu baax a baax ci liggéey sëriñ Assane bii ñu bokk. Kenn ku ne na takkaat laxasaayam te xam ne am murid du wàcc, am murid du wàcc, te ñun fas yéene na ànd ak sëriñ bi di ko liggéeyee. Lépp loo xamante bi ne kaddu coordonnateur bi jóg na, képp ku dégg baatam la ñuy laaj na nga jaayante sëriñ Touba ak sëriñ Assane te joxe ko. Te xam ne lii boo ku gis baax tey jii bis bii nii xam ne daayira bi am na ci taxawaay. Lépp fii ñu toog fépp daayira bi moo ko waral sëriñ bi. Ba pare jël addiya ju takk na ko, ñun ñoo ko tàmbale ci Porokhane, jël addiya jox ko ñu ko noonu ko jaayante ak sëriñ Assane. Kon daayira bi noonu lay doxee. Kon nag di leen góor ñi, jigéen ñi, jigéen ñi bu tuddee soxna Bousso Diop, daayira sëriñ Assane sant na leen, gërëm na leen. Na ngeen góorgóorlu bu baax a baax ci liggéey bi sëriñ Assane bi, te xam ne moom lañ am, ndax liggéey bi sëriñ Assane bi mooy liggéey bi sëriñ Omar bi, di liggéey bi sëriñ Touba bi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Su ko defee yéen ñi nekkoon ci biir waañ wi doon togg togg yi, sëriñ bi nee na sant na leen, gërëm na leen, góor ñi, jigéen ñi ak mag ñi ak ndaw ñi. Yéen jigéen ñi nga xamante ni yéen togg xewal yi, sëriñ bi nee na ci kër yëpp nag sant na leen, gërëm na leen. Yéen ñi nga xamante ni yéen suñu mbokk yi njaboot sëñ Omar bi, ñi ñu doon jàppale ci bisu sëñ Omar bii, sant na leen, gërëm na leen. Mbooleem fu fi ab daayira nekk, yéen waa média bi sant na leen, gërëm na leen. Buñ tuddee média bi nag dañ ci jiital Ndiobène TV bi nga xamante bi ne mooy site Cheikh Omar Diop. Ndax Ndiobène TV mooy site Cheikh Omar Diop, kon dañ koy tudd rek seen kanam mu yóbbaale ñëpp. Police sant na leen, sama gars yi ak sapeur suuf ba léegi ñu ngi fi. Yéen ñi nga xamante bi ne yéen borom rajo yi, démb ba léegi yéen lekku leen, naanu leen, lu dul liggéey sëriñ Omar bi jag, liggéey sëriñ Assane bi jag. Kon sant na leen, gërëm na leen. Sëriñ bi neen sant na rakk yéen yii nga xamante bi ne ñoom la bokkal bis bi, mooy rakk ñi mu feggoon ci njabootu sëriñ Assane Diop. Sëriñ Ibrahima Diop mi ngi nii moom imam ak njaboot li gi nga xamante ni ñoom la bokkal sëriñ Assane. Kon xam naa dañuy gàtt na foofu kàddu yi, am na ci loo xam ne su ñëwee dana ci jaar ci làmmiñu boppam. Kon xam naa ne su fekkee am na lu dëng rek wala lu des, ñu xam ne sama matadi la. Waaye yéen ñi ma yónni woon, ñi nga xamante ne yéen ay borom daayira bi, seeni kàddu man na. Maa ngi sant ñëpp, man tur si turu sax en tant que président daayira Sëriñ Assane Diop, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Yàlla na leen Yàlla faj aajo yëpp, Yàlla nañ fi teew na leen déwén ci barke Sëriñ Tuubaa, barke Sëriñ Assane, kenn bañ a manqué. Jërë ngeen jëf.